Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañu koy dooree rek ak lakk bu metti bi nga xamante ni moom moo am foofee ca Médina Yoro Foulah ci diwaanu Kolda. Foofu nag benn kër daal la lakk bi daal di yóbbu ba mu jeex tàkk, ba benn xale bu am 2 at daal di ci ñàkk bakkanam. Loolee nag mu ngi am ci samedi bii nii. Lépp nag mu ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni waajuram bu jigéen dem na ca marché ngir xooli ndugg pour mën a togg añ. Fekk nag jamono boobee kenn nekkul woon ci kër ga, wala nag kër gi daal di tàkk. Askan wa yeewoo foofu nag ci toog nañ lu yàgg soog a sant ni ko daal am na luy lakk ci biir dëkk bi. Gannaaw boobu nag lañu seen ci kër ga daal ay tàkk-tàkk di dégager, waral ñoom ñëpp ñu ñëw màbbandoo dugg ci kër gi. Waaye nag laataa ñu koy fay boobu fekk na daal béy woy na mbuus, ndax xale ba boobu fekk na lakk bi yóbbu na ko ba mu ñor xomm. Ci ginnaaw boobu nag la ñu woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sapeur pompier daal di ñëw dimbali leen ngir fay li nga xamante ni moom moo di lakk-lakk bi. Xale bi nag ñàkk bakkanam, mu nekk tiis boo xamante ni jamono bi askan wa nekk ca Médina Yoro Foulah ñu ngi koy dundaale. Waaye rek kër googe itam daanaka lépp dem na, dara desatu fa, waral waa kër ga di ñaan ndimbal nguur gi ngir ñu dimbal leen ba ñu mën a defaraat li nga xamante ni moom moo di kër googee lakk bi daal di yóbbu ba mu jeex tàkk. Ñu àddu rek ci mbirum manifestation bi nga xamante ni démb waa FDR FIP ñoom ñoo ko woon daal di amal ngir xeex ba ñu mën a organiser élection présidentielle balaa le 2 avril. Daje boobu nag daanaka sax ay jàmmarloo la mujjee bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi. Lépp nag mu ngi dooree ci ay xëccoo diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo far ci coalition bii di Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, waaye itam ak ñooñu Ousmane Sonko yi. Lépp nag mu ngi doore rek gannaaw ay yuuxoo yoo xamante ni ñenn ci ñooñ yi commencé woon nañ ko bi seen naataango di wax, waral nag après ay xeex am fa, ay sànnante xeer ba loolu sax daje boobee nemme ko nañ ko police bi nga xamante ni moom moo doon aar kaaraange ña fa nekkoon, ñoom sax ñoo mujjee ngir jàmm amaat, ñu daal di disperser foule bi, sànni fa ay grenade lacrymogène ngir lépp mën a dal. Loolu nag mu ngi am gannaaw kàddu yoo xamante ni fan yëpp moo ngi doon dox diggante coalition Taxawu ak coalition bi nga xamante ni daal ñoom ñooy Diomaye président, muy tiraillement ak guerre de position. Lépp nag jamono bii nii rek bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo fa nekkoon, moo di ku nekk ci ñaari camp yi daal yaa ngi doon xëcc jëmale sa boor. Waaye itam ñu bëri ñu ngi doon ñaawlu génn bi nga xamante ni Barthélémy Dias génn na ko, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci seen leader bu mag bii di Ousmane Sonko, gannaaw jàpp ni daal dafay deal ak président Macky Sall. Waral nag ñoom waa Pastef itam mooy ñu benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Taxawu Sénégal fu ñu yàqee seen nàkk ba yëkkati ay kàddu yuuxoo yooyu nag moo waral daal sax ba am na ci ay nit yoo xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Waaye itam oto groupe de presse bi di Dakaractu itam dañ ko daal di saccagé. Kon daal daje bi nga xamante ni ñoom waa FDR FIP ñoom ñoo ko taxawaloon ngir daal mën a xeex ak yelleefu réew mi ba daal élection mën a am balaa le 2 avril bi ñu jëm, mujjeewul am, ndax itam seen bi daal moo nekkoon waxtaan, waaye itam lancer message, waaye loolee mujjeewul am gannaaw sànnante xeer yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fa démb. Bu dul woon ak police nag yaakaar nañ ni que dina gën a ñaaw. Jamono bii nag loolu sax moo waral ba yenn ci nitu politique yi daal di woote jàmm diggante ñaari camp yi nii. Benn fan rek gannaaw agression bi nga xamante ni Maimouna Ndour Faye dund na ko, jóge woon ci bërëbu liggéeyukaayam, tax tey ji kuréel yu bëree bëri daal di génn wax seen xalaat ci mbir mi, waaye itam gën a ñaaxaat askanu Sénégal ñu gën a jox cër ñii di taskatu xabaar yi. Daanaka sax dëkk dëkkaat yi itam taskatu xabaar yu bëree bëri yëngu nañ ci daal di génn wax, waaye itam noonu itam ñii di woy politique yi itam ku nekk ci ñoom daal daan na génn na wane li nga xamante ni moom moo di jàppaleem jëmale ko ci taskatu xabaar bii di Maimouna Ndour Faye. Dañuy deseen sax ba tey rek ci mbiru Maimouna Ndour Faye, moom itam bi nga xamante ni def nañ ko jëf ji ni taskatu xabaar yi dañoo daje woon foofee ci diwaanu 7TV, waaye itam am na ci beneen taskatu xabaar boo xamante ni moom itam wane na ni que kat bi mu ñëwee foofu gaari otoom dañ ko daal di toj ba itam yóbbu lii di ordinateur am ak tuuti koppar boo xamante ni nekkoon na ci biir oto bi. Mu nekk nag jëf joo xamante ni moom itam daf koy ñaawlu bu baax a baax, wane ne daal Sénégal ñëpp ñoo bokk, kon donc dañoo war a may rek ñi nga xamante ni ñooy taskatu xabaar yi jàmm ngir ñu mën a def seen liggéey. Ñu dem ci diwaanu Linguère, àddu rek ci lakk bi nga xamante ni lakk nañ ko fa lu toll ci 3 tonnes ci wàllum produit alimentaire yoo xamante ni dafa daal di périmé. Loolu nag ñu ngi ko amal ci teewaayu kilifa yu bëree bëri yoo xamante ni ñu ngi ci diwaanu Linguère, gannaaw liggéey bu set bi nga xamante ni police def na ko, waaye itam ànd kook ñi nga xamante ni ñoom ñooy contrôler wàllum lépp loo xamante ni jëm na ci ñam ci diwaanu Linguère. Loolu nag gannaaw def biñ ko def, kilifa yi ñëwaat nañu bu baax a baax ñaax askan wi Ñu gën a bàyyi xel ci yi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo jëmale ko ci seen dund, ndax itam yenn saay yooyee mën na dem ba gàllankoor yaramu doomu aadama yi. Loolu sax moo waral ñu amal waxtaan bu yaatu diggante ñoom ak commerçant yi ngir itam ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax yi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo di ko jaay jëmale ci askanu bu Linguère. Ñi àddu rek ci mbirum gaal gi nga xamante ni moom moo teer ke Saint-Louis te 26 nit ñàkk ci seen bakkan. Gaal googu nag jóge woon foofee ca diwaanu Joal, gannaaw ba mu réeree ci biir géej ba ca yoonu Espagne la ñibbisi woon ca Saint-Louis. Gaal googu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ca bopp ba ngir lijjanti client yi toll ci 6 jàpp nañ leen. Am na sax luñ ci nemmeeku moo di benn nit ak doomam. Ñoom nag ñoom 6 nit itam am na ci keneen koo xamante ni secrétaire la muy seen jigéen, moom itam bokk ci 6 nit yooyu noonu. Bu ñu ñëwaatee nag ci enquête bi, daanaka ñoom ñoo nekkoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon wër client yi, waaye itam yoon bi yëpp daanaka ci seen loxo la nekkoon. Waral nag gendarmerie bu Saly gannaaw ndigal bi nga xamante ni jotoon na ko jóge ci kii di général Moussa Fall ak seen kilifa yi daal di ibbi ab l'enquête bu yaatoo yaatu. Loolu waral nag ñu jàpp 6 nit yooyu noonu. Ci fàttali nag ñoom clandestin yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci gaal gi, képp kenn nit ñoom joxe na lu toll ki 100,000 jëm 140,000 ngir daal bokk ci ña nga xamante ni ñoom ñooy yéeg ci gaal gi ngir dem ca dëkk boobee di Espagne. Ñoom nag jamono bii nii comme que teg nañ leen loxo daal ba diglu leen, yóbbu nañ leen ca parquet ba ngir xool ana ban dogal la yoon nar a jël ci ñoom. Ci fàttali nag ñoom ñi ñu ngi dooroon seen voyage ba le 21 février bi weesu naroon dem foofe ci Espagne, waaye nag gannaaw bu ñu réeree ci digg géej ba la capitaine bi ne daal faaw ñu dellu si, ndax loolu la gis ni ko daal moo mën a sauver seen bakkan. Ñëw dem foofee ca Sacré-Cœur 2 nga xamante ni ab jéeye ju méttee métti moo fa am démb ca samedi ba, gannaaw xeex boo xamante ni moo amoon diggante benn maçon ak naataangoom. Ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni suñu naataangoo yi joxe nañ ko, coowal xaalis moo leen boole woon gannaaw nag liggéey bi nga xamante ni sekk nañ ko ñoom ñaar. Bi nag kenn ki bëggee laaj moroomam xaalis bu mu ko yorloon la kooke daal di mer, daal di yéen xarit ba birig mu jóge ci tëddee dem étage daal di daanu ci suuf, waral nag mu ñàkk bakkanam. Mu nekk nag mbir moo xamante ni jamono bii nii moom la ñuy waxtaanee foofee ci diwaanu Sacré-Cœur 2. Mbir mi nag gannaaw ba mu amee ka ko def dafa daw, waaye itam ñu woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sapeur pompier daal di def constat mbir mi balaa ñoo yóbbu lii di néew xale bu góor boobee ci hôpital. Waaye itam moom waa ji gannaaw bi nga xamante ni nag takk dee ñëw nañu, ibbi nañu enquête pour xool daal naka la ñuy def ba teg ko loxo. Pour fàttali rek ñoom ñaar ñoo nekkoon ci benn bërëb boo xamante ni ñu ngi ko doon liggéeyandoo, ñu nekk ay maçon. Mbir mi nag mu ngi xew ci samedi bii nii foofee ci diwaanu Sacré-Cœur. Ñu àddu ci randonnée presse bi nga xamante ni moom président mouvement Siggi jot na bii di Abdoulaye Dièye amal na ko foofee ci diwaanu Thiès ngir maanaam ñëwaat bu baax a baax ci wàllum jàmm bi nga xamante ni moom njiitu réew mi moo ngi koy woote, waaye itam moom la bëgg. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay kàddu Abdoulaye Dièye, moo di njiitu réew mi comportement bi mu wane ci wàllum jàmm rek moo di dafa bëgg Sénégal continuer di gis maanaam jàmm bi nga xamante ni moom la xamoon. Moom président Abdoulaye Dièye nag ñëwaat na itam ci yaatal dialogue bi nga xamante ni njiitu réew mi woote woon na ko ngir saafonte ak opposition bi. Moom nag gis-gisam moo di rek lépp rek ci waxtaan la mën a aju ba lépp daal mën a mujjee nekk joxante loxo, ndax nag gis na ni que Sénégal fi mu toll nii lenn rek moo ko mën a saafara moo di joxante loxo, bokk ndey bokk baay. Moom njiital mouvement Siggi jot na bi itam ñëwaat na itam ci yaatal ci situation bi nga xamante ni itam jamono bi taskatu xabaar yi ñu ngi koy dund, waaye itam ku mel ni Maimouna Ndour Faye mi nga xamante ni moom dañ ko daal di agressé fan yi ñu weesu, mu nekk nag lu nga xamante ni nakaru na ko bu baax a baax. Moom président Abdoulaye Dièye li mu xam ne rek moo di taskatu xabaar dañ ko war a bàyyi mu def li nga xamante ni rek moom moo di liggéeyam, waaye itam jox ko ak yelleefam. Moom président Abdoulaye Dièye nag ci daje bii nii ñaaxaat na bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay naataangoom ñu gën a joxante loxo, bokk ndey bokk baay, waaye itam moytu yenn kàddu yoo xamante ni dafay jur fitna fii ci biir réewum Sénégal. Moom nag gannaaw bi nga xamante ni itam rafetlu na bu baax a baax liggéeyu président Macky Sall ak itam ni mu waxee ni que rek dafay joxewaat li nga xamante ni moom moo di lenge yi le 2 avril bu passé, wane ni rek moom kii di président dafa sàmm kàddoom, waaye itam loolu leçon la pour ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo war a ñëw wuutu ko ngir yeggali liggéey bi nga xamante ni amal na ko fii ci biir réewum Sénégal. Moom Abdoulaye Dièye nag li mu bëgg rek moo di opposition que pouvoir ñëpp rek xam ni Sénégal daal ci jàmm rek la lépp mën a sottee ko, waral nag muy woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di opposition bi Ñu gën a am dal, waaye itam gën a jàpp ni daal Sénégal ñëpp ko mën a defar, waaye itam du fitna moom mooy defar lii di réew mi. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen wax di suba ak jàmm, jërë.